Ku ci nekk ci ndam nga jógee. Ña ngay damante baaram, dóor na. Diop 2 dóor na. Mor a ngi dóor.
Mu bëree nii mu bëree.
Mor a ngi dóor ci suuf.
Waaw.
Da koy dóor mu daanu.
Waaw.
Attention KO.
Diop 2 doomu yëmbal, Diop 2 borom soow mi, Diop 2 le phénomène. Hey Mor Kankang doomi Bawol, Mor Kankang borom feccal kelemale ndaat saay, Mor Kankang le grand technicien. Cey le 22 décembre ca Arène nationale, ñu war ci ànd nag ak Ndiaye Production.
Voyage bi waaw, tuuti rek.
2 semaines nga def nii wala une semaine?
Non, matul 2 semaines sinon.
Récupéré da ngaa récupéré ji.
Waaw, ça va, alhamdulilah, sant Yàlla.
Fi ñuy jëmee ci yow mooy ouverture saison bi. Tey ñu gis ne Jibi, li ma ko laaj sànq, yéen ñaar seen relation, ñu gis ne heure bu tëggee combat rek il faut que Makan am ci li nga xam te ne moom mooy drapeau. Seen relation yéen ñaar ñaar.
Waaw, non, Jibi moom sama frère la. Bi mooy daanaka troisième édition bi. Et puis bi ñu commencé ànd ba léegi dara ñaawul. Mu nekk nit ku gore, nit ku dëggu. Te man soo goree dëggu rek da ngay neex a àndal. Donc moom noonu la mel, moo tax ma considéré ko comme frère. Boole ci muy ànd ak koo xamante ni sama frère la, sama doomu ndey la, muy Abdoulaye Ndiaye. Mu gën a dëgëral relation bi te dara du ñaaw, dara du ci mës a ñaaw it. Ñuy ñaan Yàlla musal ñu ci seytaane, musal ñu ci lu bon ak yooyu yëpp. Nga xam ni que ñu xam ni que lii ànd bu dëgër la.
Beneen bi mooy ñu gis ni Makan jëm ci le 1er janvier, mu nekk combat boo xam te ne ñëpp ñu ngi koy xaar ci wàccaay bi, muy Boy Niang ak Reug Reug.
Waaw, bon, mooy ouverture Gaston Production. Mu nekk date historique, mu nekk journée boo xamante ni événementiel lañ ñu ciy xaar. Donc dinañ def tout incha Allah ba mu nekk événementiel. Comme d'habitude, soo xoolee mën nañu wax 3 premier janvier yi jàll yëpp réussir nañ ko. Ñu ngi ñaan Yàlla bii ñu jëm aussi ñu réussir ko bu soobee Yàlla.
Thiat Daouda Fall ak Ama Neex tamit.
Ci la ñuy bëree, ci la ñuy bëree. Mu nekk deux grands combats, voire trois. Xëy na am na boo xamante ni xëy na ma yokk ko ci ak démarrage u CLAF bi ak yeneen ci kiri tamit, ci lay bëree. Waaw, ci lay bëree. Donc mook defe naa aada bu deux, aada numéro 2 la defe naa. Donc daal foofu la ñuy xaar ñu ubbee ko saison bi incha Allah. Ñu ci wax di ci woo ñëpp d'abord, ba pare di wax nit ñi ñaanal ñu comme ça mu nekk une très belle réussite.
Beneen bi mooy combat boo xamante ni da nga koo décroché, combat boo xamante ni sa promesse bi nga defoon envers Lac de Guiers 2 remplir nga ko. Mu nekk combat boo xamante ni nag combat bu neex, muy Ada Fass ak ki nga xamante ni moom mooy Lac de Guiers. Ñi ko doon médiatiser, mais Makan dafa nekk ci ruqam, mais ruq boobu noonu nga nekkoon, combat bi gars yi di ko wax nga noppi ba tey nga ficelé ko.
Non, c'est parce que xam nga ay gor suñu waxantee combat bi, su ma neexoon sax xaar ba janvier taxawal ko. Lac de Guiers dafa nekk gor, Ada Fass aussi dafa nekk gor. Promoteur yu bëri woo nañ leen, ñenn ñi sax di proposer ay deux avances pour mu bañ a bëreel Gaston Production. Lu nekk dégg nañ ko fii Sénégal, loo fi def ñu xam ko. Mais sant Yàlla, sant Yàlla bu baax. Donc lu ñuy wax rek mooy combat bi taxaw na, Lac de Guiers Ada Fass, mu nekk combat boo xamante ni sénégalais yi bëggoon nañ ko. Donc nañ ñu ci Yàlla ñuy ñaan sénégalais yi ñaanal ñu moo boobu it mu nekk combat réussite incha Allah, parce que combat événementiel la boobu.
Commencé naa jaay boppam.
Non, combat bi bu mu jaree du tey sax, parce que ça fait 2 mois ñu ngi ciy wax combat bi kañ lay taxaw, combat bi kañ lay taxaw. Léegi taxaw na, alhamdulilah. Incha Allah xam naa ngoon ñu fësal ko, ñu signé, après ñu jàll ci leneen.
Seen présentation tey la, te la war a am fee ca TFM.
Soobee Yàlla.
Incha Allah. Mais Makan, ñu gis ni léegi dafa boole tekk tekk bi lan la? Ñu gis ni lépp looy liggéey ci suuf nga koy liggéey, loolu lan la, lan la?
Xam nga silence, nit ñay ne tekk la rek, mais pour man silence communication la. Silence amul communication bu ko gën a neex. Nit su maanoo liggéey lu muy liggéey, xool ci kanamam, incha Allah Yàlla da koy jàppale.
Moom yeneen combat yoo xam te ne ku ci mel ni Jackson ba tey yeneen koy wutal adversaire.
Waaw, Jackson moom suñu frère la, ci ñun la bokk. Incha Allah su affaire bi déclenché woo rek léegi ngeen dégg ni moom tam combat am dina taxaw.
Mais combat Lac de Guiers ak Ada Fass mën nañ ko xaar mois de juin.
Ndax gis nañu Ada Fass dafa am contrat boo xamante ne bu ko lié tamit ak Albourakh. Est-ce que combat mën nañoo xaar mois de juin ak suspension bi nga xamante ne moom la am?
Bon, man Ada Fass mi ngi ci, ñi ngi préparé combat am ak Lac de Guiers. Mënaguñu jàpp date ndax suspension bi nga wax. Bis bu CNG waxee baal na ko tant de mois wala baalu ko, su boobaa ñun dinañ xam ban date lañ koy yóbbu.
Même Prince su ma juumul ak Modou Anta, combat boobu tamit gaa yaa ngi koy xaar.
Prince Modou Anta, incha Allah ci mois de février bi lañ koy def, soobee Yàlla.
Beneen bi mooy gis nañ coow li fekku la fi muy wàllum CNG, coow li bari na. Bira Sène, la preuve en est que dem nañ ministère ak li nga xamante ni li ministre bu wax loolu, nan nga ko déggee ñu tànn trois personnes te gis nañ ni coow li bari na ci Bira Sène day toog wala dafa war a àggali li nga xamante ni moom mooy un an yi. Mais yow sa gis-gis lan la, ndax yow bokkoon nga ci ñi nga xamante ni ci nga bokkoon ci lii boobu noonu ci réunion?
Non, man ça fait 3 mois ou 4 mois changé wu ma idée te du ma changé, man melu ma noonu. Bira Sène mi ngi liggéey. Koo xamante ni yow bare nga sa saison, ñu ne la bilan positif, du ministère moo la jox xaalis, nga am bilan positif plus de 19 millions. Mercredi nit ñi dañuy tëgg, jour férié nit ñi dañuy tëgg, samedi nit ñi di tëgg, dimanche nit ñi dañuy tëgg. Mais làmb mi ngi jëm kanam. Bira Sène am na ay yoo xamante ni avant ministère sax di ko décider, moom mu anticiper def. Donc mënuñu lu dul wax ni que Bira Sène lu mu fi def baax na. Milieu làmb nag moo doy waar. Da ngay gis nit kenn wax arrangé wu ko, day jéem a di créer ay lobby wala créer benn groupe, ñii ñu jox leen xaalis pour ñu wax, te loolu du Sénégal quoi. En fait nañu wax dëgg nit ñi. Ku newul Bira Sène lu mu fi def baaxul, pour man nekkuloo Sénégal en fait, yaa ngi feneen, wala c'est parce que lu mu def moo la arrangé wul moo tax nga ni Bira Sène baaxul. Il travaille très bien te lu muy teg si muy teg mu ngi koy teg ci yoon, mi ngi respecté teg si. Am na ay mbër yuy wax naan ay dañ maa dagg, mais fii ku fi deful luñ la warul def dañ lay dagg. Ba ci kaw tali soo jaarul foo war a jaar, policier bi arrêté la, multu la, def la contravention. Donc am na yoo xamante ni xel moo koy mottali en fait. Nañ bàyyi Bira Sène liggéey. Si c'était à refaire, on va lui redonner un autre mandat.
Mais tey supposons dégg nañ ñu ne yéen promoteurs yi ñu ci bëri Bira Sène ngeen fi teg, mais tey am na ñoo xamante ni gis nañ ku ci mel ni tey Malick Ngom, mbër yi moom lañ teg, te ministre bi dégg nañ ko tamit ci côté un an bi mu wax. Mais tey ci côté Malick Ngom bi ñu teg ak ñeneen ñoo xamante ne gisaguñ leen, tey supposons Bira Sène wàcc, keneen ñëwaat, est-ce que dina am lu mu xaw a yàq ci axlu la ci saison bii di ñëw?
Bon, comme lu ñuy wax état continuité la, lu ñuy ñaan mooy Bira Sène toogaat. Su paree après Malick Ngom, de façon il est jeune, ci di ma ko xamee ci arbitrage laa ko xamee ak des fois ci organisation, des fois ay foot ak ay affaires yooyu. C'est un gentil gars, du ma ko bañal, mais pour le moment nañ bàyyi mandat bi ñu dollil Bira. Su boobaa Malick mën na nekk adjoint am sax s'il le faut, mu jàng nga xam ne moom su paree automatiquement après ñu jox la kii mu yëg mu jël.
Mais par un an yi nan nga koy déggee léegi?
Non, par un an, à mon avis le ministre veut juste observer, xool at mi nu muy doxee. Mais ay mandat un an moom, wax dëgg Yàlla, du may président bi liggéey ci liggéey bu xamante ni su dee résultat lañ ci xaar, un an du doy. Minimum c'est 2 ans, maximum ñu jox ko 4 ans ou 5. Voilà, su ñu trouver le bon candidat bien sûr.
Ci wàllum fédération nan nga koy déggee? Dégg nañ ci ñi ci bari naan fédération, fédération, mais tey loolu nan nga koy déggee ci wàllum fédération?
Ñii di wax waxi fédération xamuñu luy fédération, xamuñu ko. Suñ ko xamoon duñu wax làmb day dem fédération. Donc am na ñoo xamante ni lu leen koy waxloo xëy na ignorance la, analphabète ak illettré. Su dee ku ci offensé wu gis na ci boppam na ma baal, mais làmb mënul am fédération, c'est impossible, du moins pour le moment.
Lan moo tax nga ne pour moment koppar
Non, du question koppar. Xam nga le promoteur Structure privée la yor. Man su may tëgg làmb, sama société privée la, maay ñëw tëgg. Mi ngi mel ni jëlal fédération football. Xam nga du président bi mooy ñëw jël benn dëkk rek ne damay boole diw ak diw. Non, ay affiliation dafay far di am, ay association dafay far di am. Donc mooy équipe de football yi. Donc chaque président, ñoom ñooy fal président fédération. Mais loolu, est-ce que am na ci làmb? Amul ci làmb. Donc làmb, association promoteur yi defe naa ñaar la. Association wu mbëri mooy écurie yeeg kii yeeg yooyu am na. Mais est-ce que ñoom capable nañ fal benn président ba pare, président boobu commencé di jiite jiite bu normal? Am na lu bëri dañ ko war a defar ba pare ñu soog a wax waxi fédération. Mais nekkaguñu foofu, tollooguñu foofu. Suñ ci liggéeyee nag fii ak 2 voire 4 ans mën nañ cee yegg, mais ci kaw ñu liggéey ci liggéey bu am solo.
Merci.
Waaw, avant tout, xam nga, dañuy ñaanal Gibson nga mu réussir total. Xam nga, nuyu maintenant bi ñu dëkk Fass, Colobane, ñun ñëpp daal.
Baba, saison baa ngi soog a tijji, mais ba tey Baba gisaguñ ko mu taxawal. Da ngay xaar, observer pour mën a ñëwaat.
Waaw, déjà damay xaar su lam ji ibbeekoo ma xool, waaw.
Mais fan yii coow li bari na ci wàllum CNG bi.
Ah, man moom coow jiwul, man moom man mooy loolu quoi. Xam nga, man moom en tout cas ku ko jël baax na. Day àdduna du rafet way taxaw di xalab nit. Man gëwuma loolu, waaw, man gëwuma loolu, waaw.
Bira mi ngi liggéey jàmm.
Non, ñoom ñëpp ay jàmbaar lan. Moom jàmbaar la, keneen ku ko bëgg a dem jàmbaar lan. Mais man maa amu ngëm-ngëm comme ni gars yi def, taxaw du xalam nit woo di kii nit. Non, gëwuma loolu. Man su ma amee lu may wax nit ki, dama lay woo ba la ñëw ma wax la ko, mais pas ay suite, pas ay kii. Waaw, xam nga, ku jël baax na daal. Waaw, ok.
Jël baax na.
Waaw, ku jël.
Nee na doxal.
Waaw, na doxal rek.
Am nga combat de, am nga combat de.
Combat.
Ci loo ne?
Yaa maa ngi si jàmm.
Waaye nga am jàmm.
Sant naa bu baax.
Ani Ndakaaru?
Ndakaaru muy fi di waaj.
Ki nga jël diisul.
Kan mooy kooku?
Lac de Guiers 2.
Non, loolu du làmb.
Le puncheur.
Loolu day làmb.
Nga ni la?
Loolu du làmb si aada.
Loolu du lamb ci aada.
Waa bi si rajo wala loolu du làmb si aada.
Mais ñëpp ne yéen a ngi soog a jël ko am combat.
Dégguma.
Am combat boo xamante ni ñëpp ne Lac de Guiers mooy favori.
Muy yéen, loolu day kaa. Ndakaaru nga wax de. Ko xale bu mën bëre la de. La dëgg, incha Allah, si kàttanu Yàlla dina ko weer si stade bi fii. Ba bi sifflé.
Yaa loolu.
Waaw, damaa ragal loolu. Ma dindi sama mbax ne xool nga xool. Man dama daw coow ma. Dama daw coow. Man dawuma coow. Loolu la naanaan la, champion la. Def na suñu preuve yi war a bëre ak moom. Si kàttanu Yàlla kii.
Lac de Guiers da kay daan, ñoom yoruñu mbër.
Moom géej waay kenn xamu ko.
Moom yoru, ñoom yoruñu mbër.
Ñëw na ba Fass bëgg a liggéey Fass, moom bëgg na ñëw na ba Fass bëgg a xamante ak aada.
Ka jëm jëli combat.
Moom sama copain la. Su ma ñëwee Fass moom laa seet.
Xamu la.
Moom su ñëwee Géejawaay man la seet.
Bamba kenn xamu ko. Billaay kenn xam ko Géejawaay.
Mais dañ leen di daan.
Xamu la.
Waaw, mais d'accord na.
Lac de Guiers.
Da koy daan.
Lac de Guiers dama ko dimbali.
Bëlëw maan lañ yor.
Am na lamb ko dama ko dimbali.
Ñoom bëlëw maan lañ yor.
Non, li ngay wax ni waxu caaxaan la, lamb lañ wax. Fii ku nekk ak aada du imam.
Bëlëw maan lañ yor. Na dem bëlëw ji.
Xam ko yow. Yow ko ma tey
Yëpp lañ xam, man damay suivre lamb.
Non, kenn xamu la Géejawaay, waxal ci waxu Géejawaay.
Ñooy ànd ñëw si stade bi.
Waxal Géejawaay, kenn xamu la. Ah. Barke Yàlla kenn xamu ko Géejawaay.
Yéen ñaar kon yéenay bëre.
Waaw, man ak moom ñooy bëre.
Déedéet, du ma nawleem de. Ah, xoraan xam ne du ma nawleem.
Eh, barki Serigne Touba du ma nawle.